Mais
Benn nekkul haut conseil. Ah, nekkul ministre. Nekkul leneen, yorul dara. Lu may un simple citoyen comme yow. Ñu bugg ne ko yow, tu es au-dessus de la loi, loola neex nga def, loola neex nga wax. Est-ce que leen na maana?
Mais partisan wu Ousmane Sonko yi nag, li ñuy wax ñu leen ciy convoqué, bu ko ñi ñooñu Macky Sall yi waxee, duñu leen Loolu mooy problème, parce que Ahmed Suzanne Camara, dégg nga li mu wax, nañu dem Ousmane Sonko dañ ko war a rey, ak ñi nga xam ne dañuy dem taal kër Ousmane Sonko.
Mais ñooñu Macky Sall yi.
Kaddu yooyu yëpp gisuñu benn yoon autorité ki nga xamante mooy procureur bi def dem autosaisir ci mbir moom.
Dafa am Dafa am des faits isolés ak faits yoo xam ne c'est des Faits généralisés.
Da nga bëgg a jàpp ne loolu fait isolé.
C'est-à-dire la doctrine bi Ousmane Sonko wone, c'est une doctrine de violence, l'instauration de la peur au niveau du Sénégal. Ay rey nit ñi, na leen jaral seen bakkan pour ngeen dee, yàq bien nit ñi, ma ne taal dëkk bi.
Ah, mais Ousmane Sonko
Arrivé au pouvoir par la force, c'est-à-dire loolu la Ousmane Sonko di wone, c'est-à-dire nekkul affaire benn nit. C'est-à-dire que ñi ànd ak moom Pastef, parce que léegi wax naa leen affaire bi dafay leer. Gaa yëpp ñu ngi rocceeku benn benn, kenn ku rek yaa ngi taxaw. Waa Pastef da ngay dégg, déggatoo benn Yewwi.
Ah, mais parce que ñoom waxoon nañ ko, dañuy déposer seen candidature, ku ci mel ne.
Non, waaye mais attends, mais dans ce combat là dama la wax, dans ce combat là Ousmane Sonko est de plus en plus seul. Il est de plus en plus seul. Déggatoo ñoom Habib Sy di génn, déggatoo ñoom Barthélémy Dias nekk en première position, déggatuloo ñoom Khalifa nekk, parce que xam nañ ne mbir mi du sottee nii. C'est-à-dire que Sénégal mënoo ne da nga bëgg réew mi di xool Sénégalais yi ñuy dee, sa yaay am boutique ñu ñëw lakk ko. Gis naa benn maire dafa yoroon ay njaayam di ko jaay, ñu fël njaay mi, maire bi toog di jooy jooy yu metti.
Ah, ci côté kor kii bi, Mermoz bi.
Waa, di jooy jooy yu metti parce que li mu naroon lekk, lekk nañ ko. Est-ce que Ousmane Sonko dafa war pour mu jël réew mi, ah, maire bi nga xam ne dafay jaay li mu yore pour yore réew mi, ñu tas ko, xale bu góor bi nga xam ne dafa dem liggéey ba sonn, liggéey 10 at, dem bitim réew, ñëwaat daj fa loo xam ne mbur du ko daj ci taal, kii jógee ci àll ba ñëw fii ci biir Ndakaaru di liggéey, la mu dagale as néew, nekk Sandaga di ko fa jaay, wala mu nekk Petersen, ñu ñëw lakk ko, wala mu nekk Caaroy. Keroog Caaroy, benn waaye dafay nekk di liggéey, nekk ci boutique am, ñu ñëw fekk fa song boutique bi, génn li nekk ci boutique bi yëpp. Ma ne xale bu góor bi di jooy parce que lii la yaakaaroon pour liggéey ci. Ah, ki ma lay wax noonu, am na suñ booru dëkk yi, am na benn xale bu góor boo xam ne dañ ko rey. Bañ ko reyee, néew ba lañ fa indi, joxe wuñu sax xaay bi ñu waxoon ne joxe nañ ko, eggu fa, parce que ñu ngi ko yóbbu fekk nit ñi fa ñuy toog dëkk fi mu dëkkoon ci Ndakaaru, ñu séddale fa xaay ba, gars yi lekk xaay ba, am na duñu ko leen yore.
Mais Antoine Diome, est-ce que tamit war na seeti rek benn commerçant bu ñu yàq ay mbiram, ay xale yi nga xamante ni ñàkk na seen bakkan, mooy ki ñuy tumaal naan nervi la du nervi, kooku gisuñu benn yoon mu dem jébbal njaalam si ñoom? Est-ce que dafa war a seppi rek benn Sénégalais boo xamante ni dañoo yàq ay matériel am, ay portable am, bakkan a gën a
Mais dañoo war a yàq liggéeyu nit ñi.
Mais war nga d'accord ministre war na seeti ñooñu seen famille tamit.
Attends, liggéey bi dafa metti. C'est-à-dire que am liggéey dafa metti ci Sénégal, parce que Ousmane Sonko ci ni moom ñun moom moo wax ne ah, kuñ ci rey sa yaay juraat. Mais est-ce que nit.
Non, na danañ naam dee du ci am. Gars yi dañoo dagg.
Non, waaw, d'accord, même non, non, dafa ne kuñ ci rey sa yaay juraat.
déedéet, non, Waaw, xale yi nee nañ.
Waaw, dafa ndànk rek. Xam nga yéen da ngeen di nekk avocat Ousmane Sonko.
Non, dama lay laaj.
Non, xam nga, il faut respecter les Sénégalais. Yow mënuloo suñ waxalee Ousmane Sonko dara su fa toogul. Yow nga jël nga di ko yow nga jël nga di ko weddil. Suñu waxalee dara Macky Sall, nga jël ko di ko pousse, di ko pousse. Ah, pour que nit ñi xam ne yow yaa ngi dal ci Macky Sall. Mais Macky Sall, tout ce qu'il a fait dans ce pays là, mook Abdoulaye Wade, li mu fi def kenn dootu ko fi defaat. C'est-à-dire que yow yaa gën a xam ne yow mi dem ci biir Sénégal, nga jógee fii dugg Ila Touba, dem ba Touba, nga jógee fii nga dem ba Mbour, nga jógee fii tey nga dem ba Kaolack, nga gis fii ba Guinguinéo. Boo fa demee, ñu ngay monter, ñu ngay commencer gaspiller pont bi nga xam ne ah fa la autoroute bi jaar. Ah, yoonu Ndar wi noonu, nga dem ba fii ba Tivaouane, ak liggéey yi nga xam ne liggéey nañ ko, ay dispensaires, ay hôpitaux. Soo demee pont yi nekk en Casamance, yi nekk à Kolda, yooyu yëpp. Mais liggéey boobu, c'est incontestablement que président suñ koy wut, loolu moo tax ñu wut ko.
Ñëpp d'accord nañu président Macky Sall liggéey na quand même ci réew mi.
Waaw.
Donte am na lu des, am na lu bëri bëri lu ñuy xaar ci moom ba léegi. Mais ci wàllu démocratie, président Abdoulaye Wade mi nga xamante ni jamono boobu yaa ngi nekkoon ak moom, liberté d'expression bi nga xamante ni moom moo ko fi teg, droit, maanaam am nga droit marche boo mel la métti, moom nga droit takk sa morceau bu xonk. Fii bu ñu xoolee ci Macky Sall, ci régime am, li mu fi ak li ñu fi accordé ay marche lu néew la par rapport ak régime mu Abdoulaye Wade. Loolu ni nga ko nangu.
Waaw, mais dañoo da nga nangu ne aussi Li ñu yàq fii, kenn mës koo yàq ci yoonu.
Waaw, mais meeting yi ñu accordé.
Waa, dafa ndànk rek. Suñu ya bañee benn meeting, nangu nañ au moins 10 meetings. C'est-à-dire le préfet wala le sous-préfet wala le ministre de l'Intérieur, qui sont garants de l'ordre, de la sécurité, du maintien de l'ordre au Sénégal, ñooy déterminer à chaque fois que yow nga bëgg a def dara, nga def sa déclaration, ñu xool ndax loolu méngoo na ak yoon, mën na nekk wala mënta nekk. Su mënta nekk, dañ ko war a arrêté ne la mënta nekk, nga dem préparer wu, nga dem feneen. À chaque fois que ñu bëgg a def fenn meeting, ñu tere leen wala ñu ne dem leen feneen. Suñ demee feneen, histoire du am. Mais on ne peut pas que dans les conditions actuelles, keroog xam nga li ñuy def, may leen ko sax, mais loolu si c'en est trop. Parce que mënuloo ne dañuy am jugement dans 48 heures, yow nga may gars yi ne leen dem leen, ah, ñu def meeting, mu def meeting appelé insurrection, ne gars yi nañ jóg, nañu xeexi. Le lendemain, dëkk bu nekk ñu jóg, ñu naan dañoo bëgg a marcher ci préfecture.
Waxoon na fi bu ñu leen dóoree ngeen jël, bu ñu leen dóoree ngeen fayu. Abdoulaye waxoon na ko fi te alors bu ñu ñëwee ci wàllu troisième mandat, Macky Sall.
Non, pardon, Ablaye Wade est un homme réfléchi.
Macky Sall.
Ci ba mu bëgg a dagg, ba mu tolloo fi Sonko toll, Ablaye Wade dafay taxaw, parce que nee na foo xëccee ba mu dagg, yow miy xëcc, soo moytul nga daanu. Yaa ki nga koy xëccal, soo moytul ngeen ànd daanu, beneen waaye ñëw fëkk ko, yéen ñëpp ngeen perte. Donc Ablaye Wade ak Sonko duñu benn. Fi toll Sonko daa bëgg affaire bi yàqu, affaire bi daanu, mu tasaaroo. Moom xam na ne moom mënut a dem, ñëpp perte ko.
Macky Sall, parce que Abdou Diouf, de temps en temps, ci li ñu jàng ci histoire, moo ki nga xam ne Ablaye Wade, bu daan réew mi daan tàng, léeg-léeg dañuy waxtaan ñoom ñaar, trouver benn consensus.
Non, Am na lu ñuy waxtaan, am na lu ñuy waxtaan ak lu ñu mën a waxtaan. Xam nga, am na ñu bëri ñoo xam ne seen xalaat daf leen a njuuy. Parce que dañoo préparé woon nii, am na ñu koy wax pour que ne Macky, président Macky waxtaanal ak Sonko ci mbir mi. Mais mbir mi du mbirum réew mi ñuy waxtaanee. Mbirum attends, non, may ma rek, mbir mi mbirum yàkkataan la ci biir Sweet Beauté entre góor ak jigéen.
Mais Tuuma.
Mbir mi tuuma la. Tuuma fa dañ fa dañ war a dem ñu àtte ji ko ca biir tribunal ba. Dafa waroon toog waxtaan ak Adji Sarr, moom waxtaan du dialogue ak président Macky. Sonko warutoon a dialoguer ak président Macky Sall foofu, daa waroon a dialoguer dans Sweet Beauté moom ak Adji Sarr. Su téyee ba xam ne mënut a convaincre Adji Sarr wala mënu koo dialoguer ak moom, su boobaa mu dem au niveau du tribunal. Daa waroon a dialoguer ak Mame Mbaye Niang, parce que affaire u ay nit la, affaire privée la. Su waxtaanee ak Mame Mbaye Niang ne ko: "Ah, man kat wax naa lu ëpp, damaa xaabaa bal sama tàngooro ma yóbbu woon, léegi damaa bëgg ñu toog ñu waxtaan." Mu waxtaan ak Mame Mbaye Niang, mais du problème, amul dualité.
Mais ñeneen ñi
Amul dualité moom ak président Macky Sall.
Gëmuñu waxtaan ñoom ñaar, parce que ñenn ñi jàpp nañu état bi si diffamation bi nii la bëgg a jafandu pour daal di gàkkal candidature am 2024. Est-ce que da ngay partager même avis?
Non, xam nga ay bu ma am. Mooy na dem essayer yi rek. Moom na jaar fa mu war a jaar rek. C'est-à-dire que bu leen Non, bu leen yore, bu leen yóbbu mbir mi fu yeggul.
Essayer dem waxtaan daal.
Mbir mi, yoonu président Macky Sall nekkul ci. Bu ci Sénégal yi taqal président Macky Sall, ba muy dem Sweet Beauté yëgu ko, ba muy seq ak Adji Sarr yëgu ko, ba muy wax ak Mame Mbaye Niang tàgguwu ko. Ci Sénégal yëpp dafa taxaw mu jóg di wax leen taqal. Donc ñooñu moom la war a dem seeti, mais lu ci waay wax président Macky Sall, mais tooñ ko.
Mais war nga d'accord ni tamit nit ku war a wuyu ji, ñu xëy suba barricade site bi yëpp, ba doomam war a jàngi mënul jàngi, ba cité kër góor gi, saa yu mbir yi amee, imaginez-vous en fait ku war a xëy wuyu ji guddi gi sax ba ñin dend ak yow kër kenn Xalaat damay laaj question en fait, question laa lay laaj.
Ma ne xam nga yow. Waaw.
Loolu noo ko gisee?
Ni ma ko gisee, man jàpp naa ne yoon la.
Ah bon?
Waaw, yoon la. Parce que suñ la wooyee, mënoon naa dem wuy ji te coow du am, coow du jib ci biir Sénégal. Da doon bañ ne man du ma wuy ji, du ma dem fenn. Bañ ko jëlee, jël ko dugal ko ci biir oto bi, danee nemm ba ñu yóbbu ko ba dugal ko ci biir tribunal. Man damaa yaakaar su yeggee sax dara, man waxuma, dugguma, damay génn.
Mais gars dugg ak liñ ko sotti.
waaye Waaye dafa ne nemm, waxul dara. Donc xale yi nag mu ne leen dem leen ngeen dee. Xale yi nga xam ne seen bopp nekku fi, ñoom ñu dem di dee. Te moom ba mu gisee xam ne lii lu garaaw la, dafa noppi ne nemm comme benn xar, ñu yóbbu ko ba mu yegg fa mu war a yegg, mu toog dem, waxul dara. Yéen xale yu góor yi nga xam ne yéen ay sénégalais ngeen, am ndey, am yaay, am baay, am ay jabar, am ay doom, am ay mbokk, am ay soxla, war a liggéey, war a faj gàcce, ah, mbir moo xam ne sa yoon nekku ci, ñu dem ne la deyal, yow nga dee, wala gaa ya nga xam ne ñi ngi feneen, yore seen ay audio Naan la demal xeex yi, ñu nga toll fële. Gis nga mbir mi, su fekkoon ne bëggoon naa dem, moom mooy demal boppam, kenn du ko jël ne ko demal. Su xamoon ne amoon na dëgg ak moom, kenn du ko jël ne ko demal. La mu defoon rek ci mbirum mars 2021 moo la def. Daal di ne fii man duma fi jaar, fële laa jaar. Yow dafa nga ne blindé yi boobu mu duggoon, kan moo mën a génn ak ñi ko waroon yëpp? Yow ak takk der ni meloon foofu, kan moo ñemee génn di song takk der ni leen Sonko du jàll? Kan moo ko ñemee def? Yow yaa gën a, yéen a gën a xam ne loolu mënut a am. Donc da ngeen war a wax. Parce que man li ma gën a métti sax, xam nga presse bi samay xarit lañu. Mais vraiment des fois moi je suis dépassé. Parce que dama yaakaar ne da ngeen war équidistant entre les deux. Gis nga, équidistant entre les deux. Su ngeen gisee loo xam ne war ngeen ko dénoncer, ngeen dénoncer ko. Mais li ñu war a dénoncer mooy moom dem. Gis nga kii bi, la presse bii ak 23 ak 20 ak mars 2021. Mars 2021, man maa 6 heures du matin laa yeewu. Xam nga kan moo fa njëkk? Sénégal moo fa njëkk. Sénégal, le journaliste n'est jamais venu. Xam nga kan moo fa nekkoon? Technicien bi, kii bi, ki yoroon caméraman bi. Moo fa nekk di reporter: kaay leen, ñëw leen, kaay leen, ñëw leen, kaay leen, ñëw leen.
Noonu la ko doon waxee.
Ah.
Noonu la ko doon waxee daal.
Kaaw, kaay leen, gaa yaa ngi génn, dugg si leen. ñëw leen.
Ah, mais bu gisee loolu du koy wax wala?
Non, Attends, xam nga loolu du journalisme. Man gis nga, su doon man la, man yàgg naa wax ne gis nga demoon naa Maroc en tant que ministre de l'agriculture, le premier salon de l'agriculture du Maroc. Ma ñëw ba ma dugg see, ma jéem a téléphoné Sénégal yëpp, mu të. Ma jéem a téléphoné ci biir dëkk bi, mu të. Après benn waay ku ma delloon ci benn fonctionnaire yi, mu fëgg ma. Ne ma: yow xanaa xamoo ne fii ñun nous avons un souverain. Fii su souverain bi di génn fii yëpp, kenn du wax dara, du jàll. Ah,